Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Leen ci sëy boobee nga xamante ni moom Boury Bathily mu ngi ko doon amal ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Niki démb moom Boury Bathily daan nay rëkk ab live bu yaatoo yaatu, live boo xamante ni sénégalais yu baree bari ba ñu ko gisee dañoo daal di tiit. Ginnaaw moom Boury ba 2 heures jotee, live boo xam ne daal mu ngi ca doon xamal dafa làqatu ci live boobu ngir bañ kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 daal di koy dóor. Ñenn ñi nag ci sénégalais yi nee nañ Boury dafa demoon defee ab shooting boo xamante ni mu nga yëg si sa kër ga. Ginnaaw bi 2 heures du matin jotee ba mu ñëwee nag itam mu ngi fa bàyyi ka nga xamante ni moo di ab xale ba noppi itam kookee nga xam ne yaay ci Balla Gaye 2 la dafa daal di feebar, feebar na lu toll ci 6 mois daal di tëdd. Moom Boury génnoon defi la nga xam ne moo di ab shootingam. Ba mu ñibbisee yi tamit la ca gën a naqari sénégalais yi mooy que ni live boobee nga xam ne Balla Gaye numéro 2 moo ca doon mbém ngir dóor kookee nga xamante ni moo di Boury Bathily. Allahu akbar! Gannaaw ba loolu daal di jàllee ak léegi, sénégalais yu bare bari loolu la ñu xëyee ci réseau yi di ñaan lan moo waral Balla Gaye numéro 2 ak itam kookee nga xam ne moo di Boury Bathily mënuñoo fexe ba tàqalikoo. Ndax itam moom Boury Bathily bu fekkee ne digganteem ak Balla Gaye numéro 2 mënatu la dem ba 2 weer yu ne Boury daal di fay, waaye itam 3 fan yu ñu dégg rek ñoom ñaar ñu ngay xeex wala ñu ngay xuloo. Looloo nekk li nga xam ne daal moom la sénégalais yëpp di ñaawlu ci lutteur sénégalais boobee nga xam ne dafa nekk ku siiw di ku ràññeeku lool, moom Balla Gaye numéro 2 bokk ci vedette yi nga xam ne dañoo tëye arène nationale. Moom moomee nga xam ne daal moo di jabaram jooju di Boury Bathily, gannaaw live ba ba mu ko taalee, sénégalais yu bare bari daañ nañu capturer la nga xam ne moo di kanama Boury Bathily gi. Ñenn ñi nag itam ñu ngi naan Boury moo tooñ, ñenn ñi naan Balla Gaye waru koo osé dóor. Dóor yi daal moom la ñuy daal di tere, waaye itam moom moomee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2 ak sëyam boobu ak Boury Bathily, ñenn ñi nee nañ dafa war a dakk bu yàgg. Bu dee otage nañu wax, waaye itam bu dee dañoo am ay lien yoo xamante ni ci wàllum bien la nañu ko daal di wax ngir sëy boobu. Lu ca sénégalais yi gën a xam ba gën caa jàngat mooy que ni dañuy gën a ami doom waar yi di gën a tar ci seen ab diggante. Boury Bathily day fay dem ay weer, sénégalais yi kenn du ko gis ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Ñu yeewwaat mu delluwaat foofee nga xam ne moo di kër Balla Gaye numéro 2. Naqar gu yaatu la ci sénégalais yu bare bare àndal, ndax itam Balla Gaye dafa nekk homme public, maanaam daal dafa nekk koo xam ne dafa ràññeeku lool ci réseau yi, dafa nekk koo xam dañ koy bàyyi xel. Gannaaw loolee nga xamante ni moo jëm ci mbiri liggéeyam boobee nga xam ne moo di làmb, sénégalais yi xam ko lool di ko bàyyi xel. Tey mu xëy kookee nga xam ne moo di jabaram taal ab live lu toll ci 2 heures du matin ba 3 heures di wax ci kookee nga xamante ne moo di Balla Gaye numéro 2. Doy na waar ba yegg ca lool daal seen sëy boobee nga xam ne tasul, waaye itam ànduñu. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la follower yu bare bari doon commentaire. Doy na waar daal ci sëy boobee nga xam ne mooy dox ci diggante Boury Bathily ak kookee nga xamante ni moo di Balla Gaye 2. Taxaw seetlu fan yële ñu génn bari moomee nga xam ne dafa fay. Lu waraloon Boury daal di fay nag, nee nañ Balla Gaye numéro 2 dafa waroon takk la nga xamante ne moo di ñaareel. Coowal ñaareel laa tax Boury daal di fay ba tax na sénégalais yu baree bari doon ko ñaaw lu ñu yeewwaat Boury Bathily di génnoon ñëw, coow li daal di bari waat lool ci diggante 2 heures du matin ba 3 heures ci matin ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Balla Gaye numéro 2. Sénégalais yaa ngi ñaawlu, waaye tam kenn ku nekk ci sénégalais yaa ngi jël exemple ci sa bopp di xam ne ni daal bu fekkee ni sëy boobu mënatu la dem, nañu ko daal di dakkal, ndax loolu moo gën a 2 fan ñett yu nekk Boury Bathily jote ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye numéro 2, waaye tam ay dóor am ca wa ilaa ab fay daal di cay am fay gu yàgg a yàgg. Bu yàggee itam sëy boobu dafay dem ba dafay soof sénégalais yi. Looloo nekk kàddu yenn fa la wër yi.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.